Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci Alxuraan, ndox, suuf. Waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Voilà, nii la, nii ngay def mu mën a rafet. Léegi da ngeen ñëw lentement.
Asalaamaaleykum waa Medina, asalaamaaleykum sama mbokk jullit yeeg mbokk chrétien yëpp laay wax. Tey ma taxaw fii nii di wax dina ma neex lool, ndax kër gi nii ba ma fiy dugg, comme ni ko sama njëkke yi waxee, maa ngi am 13 at, sëy fi 28 ans, am fi doom bu am 33 ans. Kon ngeen xam ni fii ma taxaw war naa fee taxaw.
Koñ bii nii ak li ko wër yëpp, kenn jëppiwu ma fi. Kon tey su ma commencé fii ci sama wàllu politique, dina ma neex lool, dina ma neex lool. May ñëw nag di leen wax ni lenn dong nga ma tax a ñëw fii, mooy ngeen jàppale ma, mooy jàppale Benno Bokk Yaakaar. Soo leen wootelee Benno Bokk Yaakaar, man ngeen vooteel. Ma bëgg nag, comme ni ko léegi suma mag ji wax, muy Pape Omar Dia, dañoo tàyyi di voteel góor ñi rek, di leen tàccu rek, suñu demee rek bañu. Léegi nag dafa jot pour jigéen ñi nag jiitu nag. Li may wax ma ni, lu tax mënuñoo am présidente? Lu tax ñun mënuñoo doon présidente ci dëkk bii? Di ñaan Yàlla nag, fii ma taxaw nii tey, lundi bëgg naa ñu am majorité bu mag boo xam ne ca assemblée jigéen ñi rek lay doon. Ndax président Macky Sall, lii mu ma defal nii, yéen la ko defal, defal ko samay mbokk, defal ko samay xarit, defal ko samay njëkkee ki samay jëkkër. Ndax fii ma taxaw nii tey, yàgg naa fi taxaw te daaw ma nekkuma woon dara. Tey Yàlla di ma puus ba di ma teg fii may teg. Kon war naa jaar kër Seng Seng bi muy wee Seng Fay, waroon na ko fee fekk tey, ndax damaa jaar ca Daaro Mbay mu ñaanal ma ba pare, ma doog a ñëw taxaw fii tey. Di leen wax nag ni réew mi, surtout Medina gii, ñun mbégte rek la ñu xam, sabaru bégee, loolu la ñu xam. Xamuñu sunu doom yi di dee, xamuñu di xeex, xamuñu violence, xamuñu dara bu dul bég. Moo tax tey ma jiital sabar yi, jiital doomu aadama yi nga xam ni bég la ñu bëgg ci seen xol bi, bëgg Sénégal bég. Moo tax ma def lii ma def tey. Mënoon naa def sama campagne te du ma jaar fii, mais fii dafay sama base, fii mooy sama base. May wax ni nag, li may wax du bari. May wax ni Ousmane Sonko, dama bëgg mu dal. Ousmane Sonko, dama koy yóbbante ay wax mu dal, ndax gis nga Sénégal gii, maa ngi taxaw nii ci buntu kër Lak Daawur Mbay. Dëgg la wala du dëgg? Waaw kay, réew mii ñu taxaw du réewu caaxaan. Réew mi kenn du ko fowee. Réew mi boo ko bëggee, da ngay def ndànk am ko. Doo ko def ci violence, doo ko def ci rey sunuy doom, doo ko def ci torturer ñu, doo ko def ci tiital ñu, doo ko def ci pour ñu bañ a wax sunu xalaat. Te Ousmane Sonko yóbbu na fitu doomu aadama yi ba mu des man. Man rek la yóbbul sama fit. Tàccu leen loolu. Waaw kay, waaw kay. May wax nag ni, may wax ni di ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal réew mi salaam, di ñaan réew mi yal na fi Yàlla yokk jàmm. Am na jàmm de, am na ko de, yal na ko Yàlla yokk. Di ñaanal président Macky Sall mi nga xamante ne ni moo ma teg fii ma taxaw nii, ginnaaw Yàlla ak yonent bi. Di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla defal ndam bu gën a kawe lii muy xalaat. Man deuxième mandat laay wax de. Nit ñi dañuy wax troisième, man deuxième laay wax, parce que dañu ko soxla. Ñun Macky Sall la ñu soxla ci réew mi, parce que lu dul jàmm rek jàmm ko gën. Te nitu jàmm la, nitu jàmm la. Faruma ak Macky Sall, dama ànd ak moom ci lii muy def ci réew mi. Man ay caaxaan bokkuma ci, mais lii muy def ci réew mi dama ci ànd ak moom, ndax far day jeex, faa nit day jeex. Barke yonent bi, yal na ko Yàlla defal jàmm. Te ma ni dimanche Benno Bokk Yaakaar mooy bu marron bi. Ah, lii rek laa wax. Ah, bi am Mimi Touré, lii rek laa wax. Maa ngi ñaanal nag jàmm nag, di kontaan lool nag. Bu doon benn nit sax moo ma wuyu si, dox bii ñu dox rek ñëw ba fii, xamu leen sax ni mu def ci sama xol bii. Daf ma woon lu bari, ma ñëw fekk tamit samay njëkkee ak samay am di jàmm ñëpp di ma teeru. Gor ngeen ko seqal de, duma jaam de, te duma jaamu benn tànk nag. Barki yonent bi, yal nañu Yàlla defal jàmm. Balaa ñuy wax déwén, yal na fii ñoŋ ba jaaxal ñu. Wasalaam, jërëjëf, jërëjëf.
Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye it yamul ci loolu. Yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.